Ku liggéey ba mu commencé dox, ñu dugal la ci jabar nga céetale ko mu jeex, nga xalan ko. Daayira yi boo ñëwee ñu propagande sëñ bi nangam jëf, diw jëf na nangam. Sëñ bi bu dee da ngay at mi da nga ciy màggali Tuuba, di ci gàmmu ji Tiwaawoon. Bu dee guy mbind nga bokk nga dem ci Mbàkke Kajoor, bu dee fee nga bokk siyaar ba sëñ bi boo ngeen maanaam boo yow da ngay foo mën a jaar moom di nga màggali Tuuba. Gàmmu am na fooy dem. Sëñ bi nga jébbalu, bu dee sëñ son yi bokk, sëñ Basiiroog sëñ Murtala, koo mën a jébbalu am na màggalu boppam goo xam ne moom da nga koo war a dem. Muy ñett. Nga jóge ci sëñ bi ngay dem dina ñëwaat gane si la ci at mi. Maanaam moom bu ñu paree day gane jiwaat, day ñëwaat Ndakaaru gane si la, nga defaat ca la nga ca defoon. Boole ceeg boo moytuwul dayra bi màggali ñoom tamit dañu amaat seen bisub cantaat boo xam ne dañ koy santaat sëñ bi. Muy juróomi bis, juróomi événement nga dolli ci doog cee dolli nag Tabaski, Kori, ah tam xarit def nañ ko ci, def ci 31 décembre ouverture école yi ñëw. Léegi yow weer wu nekk sëñ bi événement dong li mu lay lekkal da nga ko mën a liggéey. Moo tax léegi ministre boo jox avance mu lekk ko, tailleur boo jox avance mu lekk ko, ku la leb du la fay, koo joxub taxi muy dawal di def ci poosam, ñu naan nit ñi dëkk bi yàqu na, fekk dara dañoo dugg ci système buñ mënta dundee. Sëñ bi lii lépp jaaykati gerte yeeg jaaykati mbuus yii ci mbedd yi ñoo ko yanu di ko doxal, boole ko ngoro yi, boole ko ngénte yi, boole ko céet yi, boole ko fayu luyaas yi. Sëñ bi loolu askan wi attanuñ ko ba yowmal xeyaam, même ñi tukki woon te yanu ko daanu nañ. Ancien moodu moodu boo gis tey mënalul boppam dara. Ñi ko ñi tukkeegu te yanu ko duñ tukki fenn, fii la ñuy toog di dee. Ñenn ñi nag fequ nañ jaar ci gaal yi. Nii la problème bi demee. Il faut ñu diagnostiquer ko, bàyyi lu ñu wax ñu ne état, état, état. Suñ dundin wii ñuy dundee ñun Sénégal moo baaxut. Liggéey amu fi. Li ngay liggéeyee, ah sëñ bi, da ngay gis kuy jaay beñe, di jaay beñe, di jaay beñe, di jaay beñe ba yàgg ñu ne ndayale nañ ko. Ak ndayale képp laa wax de, mu ramasse boppam jëli kaar sëñ bi, te li muy def mënu ci tus. Ah yegg sëñ bi lu ne mën a da koy joxe, joxe naa or, joxe naa mbase. Léegi après sama soxna ñëw na fan yee ne ma dañ maa magale. Ma ne ko luy loolu? Bi ma expliqué magale ba pare damaa ree ba sonn. Ma ne ko léegi yow lii loo ci gagné? Dama koy jox nangam, après ma jox ko nangam, après ma ne ko léegi après yow? Mu ne après jeex na. Ma ne ko de loolu kay du ma ko def moom. Boobu kay delloo jël magale gi. Ah parce que système yi baaxut. Magale, ndayale, baayale, ah yooyu yëpp ñu yan la ko sëñ bi. Jigéen ñi natt bu ne nga fas yéene cee bokk.